Yi nekk Sëriñ Diouf di nuyu mboolem mbokki taalibe yi fi nekk, Sëriñ Saliou Ndiaye, di mbég rek ci li ngeen wàccuwaay bi ngeen ñu jox sax. Barab bii ñu dugg dafa ku fi xas dugg rek am njàng ak soññee ko la war a doon ci yow, waaye waruñu la faa jox sax ak cër booy yëg wala booy nemmeeku. Ndax maa ngi koy wax léegi Sëriñ Xaadim, nee naa ko leen Sëriñ Muntaxa woolu woon ba ngeen ñëw ca jumaa yi Tuubaa ca wet, mu sant leen liggéeyu Sëriñ Tuubaa bu mel nii, nii ngeen di doxe mënta weesu loolu. Kon nag na ngeen yëg ni fi ko sëriñ bi bëgg ak ni mu ko bëgg ci ngeen nekk. Moom lu nit gàtt gàttum xam-xam xam ne sëriñ bi tëbb na fi kàttan ak yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa fii ci barab bi ngeen nekk di si nekk. Te bokk na ci barab yi lislaam ak Sëriñ Tuubaa di ndamoo.